Félicitations patriotes yëpp. Waaw, ñu ngi félicité patriotes yëpp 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 ci décision juge bi. Donc du loo xam te dañu war a, bon, dañu war a jubiler wala dañu war a tëb. Non, dañu war a xam ni juge bi, il a juste dit le droit. Droit la wax, def liggéeyam. Lu jafe nag suñu réew mi la, moo tax mu war a bett nit ñi, te loo xam lu war a naturel la, warul bett kenn, lu war a naturel la. Maanaam nii la mbir yi war a demee, warul demee neneen dul nii. Mais bu ñu demee ba mu demee ni nit ñi di jubiler, war nañoo xoolaat suñu bopp, war nañoo xalaat suñu yoonu réew. Bu ñu demee ba juge àttee dëgg, àttee li nga xam te ne mooy yoon, nit ñi di tëb di jubiler, war nañu xoolaat suñu bopp. Maanaam te ndaxte lii mooy règle bi, nii la war a demee, warul demee neneen, warul demee neneen. Donc ñuy sant Yàlla, delloo Ousmane Sonko ci liste yi. Suba ñu dem jëli suñu ay parrainage, commencé suñu parrainage, surtout préparer lancer suñu coalition. Mais dafa am benn attirer attention quelques patriotes. Xam nga patriotes aussi duñu ay politiciens, ñu ci ëpp daawuñu politique, politique mosu leen intéressé. Ousmane Sonko tax ñu dugg ci politique, moo tax ñu ci bëri lu bare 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 xamuñu ko. Ba gis naa ñu bëri ñu ko def statut, di ko photo, di ko def seen page Facebook, naan kii mooy juge Sabali, juge Sabali bi nga xamante ni moo juge affaire bi. Du moom. Kii ngeen di partager depuis sànq ba léegi, c'est le juge Kéba Mbaye. Moom nag, maanaam bu ñuy wax juge bu intègre, juge bu baax, juge boo xamante ni ragal Yàlla, di àtte dëgg te Yàlla tax, képp ku koy def rek, bu ñuy lim ci juge yu baax yi, tey suba wax naa ko, man juge Sabali bii nii, Sabali Faye, ma ne bu àttee dëgg rek te Yàlla tax, bis ni ki tey mun naa dugg ci histoire, fu ñu tuddee Kéba Mbaye tudd ko. Waaw, kii nii mooy Kéba Mbaye, du juge Sabali. Gis naa sànq ba léegi, gis naa ay patriotes yu bëri di ko partager comme si yaakaar ni moom la juge Sabali, mais du moom. Kii Kéba Mbaye la, mooy Pape Abdoul Mbaye, mooy Pape Abdoul Mbaye, bokkul ak juge Sabali. Juge Sabali, gars yi amaguñu photom ba léegi. Donc juste pour attirer attention patriote yi, depuis sànq gis naa ñu ko def ay statut, di ko def Facebook, di bind ni kii mooy juge bi def nii, bu def naa, mais du moom, ñu ngi juum. Waaw, donc kii mooy Kéba Mbaye di Pape Abdoul Mbaye. Donc moom nag dafa bàyyi empreinte am ci justice sénégalaise, ci liggéey bu baax, ci jub, ci dëggu. Moo tax saa bu juste ab juge defee lu baax, def liggéeyam normalement, loo xam te ni tàmmuñu koo gis ci biir Afrique, dañ naan buñ la lima dañuy lim Kéba Mbaye, donc partout en Afrique. Donc may wax rek ni dina am lu ñuy préparer pour Ama Baldé fii ci sama page bi, benn genre cagnotte boo xamante ni dinañ ci taxaw, man ak sëñ Assane Ba ak ñeneen ñeneen, pour préparer. Dinaa leen expliquer nag lu ko waral, dinaa leen expliquer suba incha Allah. Dinañ ko préparer, joxe numéro yi, ñu jàpp ci bu baax a baax, jàpp ci combat bi, ñun patriotes yi.